Bopp ay nit, def suñu bopp ay responsable. Xam nga ñii ñu jiite gënuñu ñu de. Dafa nekk ni tey jii nii réew faaw kenn jiite. Suñu écurie bii, école Balla Gaye, Balla Gaye mii mooy njiit bi. Écurie boo dem am na ko jiite, mais nekkul ni moo la gën, nekkul ni daf laa war a yedd, nekkul ni daf laa war a xas, waru ko koo may. Kon ñun mbër yi, mbëri ndaw yi laay waxal, mbëri mag yi mosoo leen dégg ñuy dagg sa yaram ci signature wala ñuy ànd ak ñoo xam ne dañuy sàcc wala dara. Lépp ci mbëri ndaw yi la. Yi ñuy wax ni yëpp presque ci mbëri ndaw yi la. Mbëri ndaw yi da ngay gis koo xam ne day tax ay fas yu bëri ci tànk bi, tax ay keleng-leng loo xam ne fas moo ko war a tax. Lu ne ñu tax ko di dof dof lu ci kaw nit ñi, te mbër dafa war a civilisé. Yaa ngi bëgg oto, bëgg kër, bëgg ay biens yu bëri, xam nga, bëgg jabar yu rafet, ba pare yow ngay dof dof lu nga ni dof nga, doo dof. Presse bi ngeen dimbali ñu ci loolu, mooy ngeen wàññi ñi ngeen di jël ñi nga xam ne dañuy dagg seen yaram, ngeen dem ci ñi nga xam ne dañuy civilisé, ah, ñi nga xam ne dañoo responsable, ngeen leen di jël ñuy wax yu rafet, di wax wax bu normal, di wax wax boo xam ne day jariñ. Moo gën ngay dem ci koo xam ne day wax wax boo xam ne ku ko gis rafetul ci image du Sénégal, rafetul ci deru dëkk bi ñu dëkk, rafetul ci kenn ku koo xam ne da koy seetaan. Comme que gars yi wax nañ lépp, dafa am loo xam ne dama ko doon kii rek di ñaan tamit li ñuy wax ci Guédiawaye ñu bàyyi ko. Tey ñaari nit bu ñu xuloowee ñu ni waa Guédiawaye yëpp xuloo nañ, ñaari nit bu ñu waxantee ñu ni waa Guédiawaye dañuy dàggasante, waa Guédiawaye dañoo bëri wax, dañuy def lii bu ñu daanoo, nañ bàyyi loolu. Guédiawaye dafa bëri ay écurie, école Balla Gaye kese nekkul Guédiawaye. Guédiawaye dafa am écurie Waalo, am écurie Mor Fadam, écurie yi fi nekk yëpp mënu ma leen lim, ñoom ñëpp ñu fii. Kon bu fa école Balla Gaye bu fa ñaari nit xuloowee wala ñuy dàggasante, bu leen wax waa Guédiawaye, da nga naan diw ak diw, mais bu leen laaxaale waa Guédiawaye yëpp. Loolu dafa am ñoo xam ne dafa leen di naqari, ndax waa Guédiawaye yëpp meluñu noonu. Ñun ñoo ngi ci jàmm, ñëpp gis ngeen nii, ñii ñëpp ay leader lañ, te ñuy ñëpp kenn amu ci problème. Maa ngi jégalu lu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci.
Léegi nag bu bëggoon na déglu rek, ku ci mel ni Baye Ndiaye ak ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 am benn message bu ñu lancé. Message bu ñuy lancé nag dafay message bu am solo boo xam àdduna dañ ko war a dégg, ndax c'est nous dans nous, ñun ak Parcelles, ñun ak Pikine, ñun ak Yeumbeul, ñun ñëpp benn lañu. Na ñëpp teewlu nag, na ñëpp teewlu. Li ñuy wax lépp am na solo, waaye message bi guy gi dafa am solo lool. Bismillah.
Jërëjëf Mbaw, daanaka wax ji rafet na, ñëpp kontaan nañu, parce que lii rek mooy li nga xamante ne lu am importance, mooy li nga xamante ne wax bu am importance. Ah, bu ñu waxtaanee nag ci jàmm ba ñëpp wax sa doléance, ñu remercier aussi tamit monsieur le président de la République ak préfet ak ki nga xamante ne mooy Ahmed Aïdara nekk maire Guédiawaye. Di gërëm aussi tamit Diaw suñu papa Baye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, vraiment wax yi rafet na. Président Pape Mama Fall, Aline Sey numéro 2, Lac de Guiers, Sa Thiès, Gouye Gui, Maguette Seck, ah, ñu ngi leen di sant. Ibou Seck, vraiment wax ji rafet na. Douglas, ñoom ñëpp yéen a ngi fi, Pape Thiaw, vraiment sant nañ leen yéen ñëpp, gërëm nañ leen. Jaga doole, parce que Pape Thiam daanaka Guédiawaye yëpp lutteurs yëpp ñëw nañu. Thiat Daouda Fall, Youssou Ndour, ñoom ñëpp a ngi fii, ndigal, ah, borom Ñoom ñëpp ñëw, Talibé Seex, waaw, ak Caatu Waalo.
Caatu Waalo, Talibé Seex.
Léegi nag ak Baye Mandiaye. Léegi nag message bu ñuy lancé mooy ci diggante Guédiawaye ak Cambérène. Ñun ñëpp dañ leen di xamal ne ay doomu sénégalais lañu. Sénégalais ak sénégalais buy xeex amul njëriñ, amul sens. Waa Parcelles yi, damay ñaan rek waa Guédiawaye, waa Parcelles yi, ñun ak ñoom ñoo bokk benn yoon. Tali moo dox suma diggante ak ñoom, du ma ne sax man, tali moo dox suñu diggante. Bu ñuy ñëw stade, ñu bàyyi leen ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Guédiawaye aussi tamit buy dem di fubali, Ñu bàyyi leen ñu dem ci jàmm ak salaam. Franc ak Tapha Tine ñu ngi waaj a bëre, te Franc ñëpp xam nañ ne Parcelle la dëkk, Parcelle la représenté. Kon ñu ngi njax rek di sàkku ñaan ñu bàyyi ko mu ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Sa Thiès bientôt ak Modou Lo ñu ngi waaj a bëre, mu nekk combat royal. Combat bu ne jaar na fi. Loolu nag xam naa ne incha Allah promoteur bi dina ko wax. Bu ñu demee ba ci cappaandaw ba, bëgg nañu Sa Thiès ak Modou Lo ñu def tey Sa Thiès dem Cambérène, Modou Lo ñëw Guédiawaye, wane ne tey lépp sport la, ci sport lay yem, mënut a dépasser sport. Fii Balla Gaye Modou Lo dafa mën a amaat ci àdduna fii. Yékini Balla Gaye dafa mën a amaat. Famille lu nekk jaxasoo, mais teewul lii amul. Kon donc ñu ngi ñaanante jàmm, di leen sant, di leen gërëm, di leen remercier vraiment. Taxawaay bi yàgg na te ñi ñaa ngi war a julli juma, donc vraiment jaa ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi damay jox Baye mu tëj.
Xam nga li ñu liggéey.
Nee na li ñu liggéey fii.
Mën nañu jox.
Mën nañu jóg.
Respecté nit ñi wax lu mel ni ñu dajewul bureau. Wax ji fi wax nañ ko tënk, bu ñuy wax nañu wax leneen, mais pas ñu génn kenn ku ne ab si kar la nga bëgg a wax yeneen wax. Dañu ko dajee wax wax joo xam ni dañu ko yeew. Nañuy wax leneen te bu ñuy wax ci lii li ñuy wax rafet na. Yal na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf.
Dégg la kon ni ko Kon ni ko père waxee, gars yi, yéen site bi dañuy jotali rek.
Léegi nag dañuy jox Baye mu tëj.
Wax bi rafet na, jaru benn mbër bu ndaw bu fi nekk wala encadrement bu fi nekk di jëlaat benn interview, kon day yàq seen liggéey, yàq suñu liggéey. Kon donc jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Léegi nag mbooloo mi dañu bëggoon ñëpp teew, bu ko defee ñu jox Baye Ndiaye promoteur bi mu tëj, ñu ñaanalante dem ci jàmm, te liñ fi wax yépp suñu borom nangu ko. Gars yi ñu dégloon ci waay.
Waaw, jërëjëf. Di leen remercier waat bu baax a baax, di remercier autorités yi fi teew yëpp, ku ci mel ni suñu grand Diaw, comme ni ma ko waxee. Gis nañ fi Douglas, ñoom ambulance ak lutteurs yi fi nekk ñëpp, ak Pape Mama ak président Pathé ak président école de lutte Waalo Pape, vraiment nekk suñu frère. Di gërëm champion yi fi teew yëpp, képp kuy mbër ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni lii rek moo ñu mën a dajale. Comme ni ma ko waxee sànq rek, Sénégal moo soxla, réew mi moo soxla, ba tax na mbër yëpp ñëw nañ bàyyi seen yitte. Presse bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax benn message bu am solo boo xam ni àdduna, man de dem naa dëkk yu baree bari ci àdduna. Tey soo demee Màkka, Kaaba gi lañ lay wan, wala ñu wan la Médine, jumaa yonent bi. Soo demee France, Champs-Élysées lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Nga dem Amérique, downtown lañ lay wan ndax moo fa gën a rafet. Soo demee Chine, fa gën a rafet lañ lay wan. Soo demee Corée, fa gën a rafet lañ lay wan. Mais Sénégal rek ngay ñëw, ñuy xool lu ñaaw di la ko wan wala lu bon. Nga la ñun am nañ lu rafet, nañ koy wane. Am nañ lu baax, nañ koy wane. Fii rek ngay gis ku xam lu baax di wax lu bon, nit xam lu bon di wax lu baax. Nañuy wane lu rafet, wane lu baax. Loolu nag sama mbokk journaliste yi laa koy ñaax, parce que bàyyi mënul wane, yéen a mën a wane mu baax. Ku ngeen wane mu bon, nañu wane lu rafet. Parce que lu tax mu am solo mooy bërki démb dañu jógee ci coupe d'Afrique, gis ngeen Maroc la ñu fa dal. Actuellement ñu ngi jëm ci ay JOJ 2027, 2026, ñu war a wane lu rafet a rafet loo xam ne Afrique yëpp Sénégal moo koy organiser. Ñu war a recevoir ay athlètes, presque lu mat ay 20 000 athlètes. Kon loolu lu rafet la ñu war a wane, lu baax la ñu war a wane. Gàkku wax na ko léegi, képp koo fi jëlee mu nar a wax lu bon, yow defoo direct, dagg ko dem teg lu baax, parce que loolu mooy tax mu baax. Parce que li fi dajale lépp tey su doon làmb la, ñu nga stade tey. Tey bu làmb ji tëjee, est-ce que lii yëpp dina am? Bu ñu sàgganee ba mu yàqu, est-ce que lii yëpp dina am? Beneen bi ci des, nañu béy ji ñibbi nag. Nit mën na jógee xew sax ñu def la dara, nga ni waa làmb ma ko def. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Bu ñu kenn saraxe, bu ñu kenn tuumaal, ñun jàmm la ñu bëgg. Leader yii yëpp jàmm la ñu bëgg. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi lay lancer message, di la tàllalaat suñuy loxo, di la wax sa njaboot ñu ngi nii taxaw. Ñëpp wàcce nañ armes yi, ñëpp wàcce nañ kàddu yi, toog di la déglu. Li nga bëgg dina am incha Allah ci réew mi, muy réew mi am jàmm, am dal. Yow doomu Géejawaay nga, doomu banlieue nga, doomu Pikine nga, doomu Sénégal nga. Yàlla dogal nga jiite Ndakaaru, te Ndakaaru fii ci la bokk. Kon duñ def lu dul di la sant, di la remercier, di gërëm Ahmed Aïdara bu baax a baax, di gërëm sunu mag Alaaji Malick Gakou, parce que Géejawaay kenn du mënul wax doo ko tudd. Di wax ni kontaan nañ, jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah.
Jërëjëf.
Leen ko noonu rek jóg yow.
Xaaral ma jël micro yi ndaw ba pare.
Kaa leen jël.